Borom sàmm yëpp. Ni mu ko baaxoo defee rek, saa bu weeru koor ñëwee danañ fi baaxoo amal ay jataay xam-xam yoo xam ne danañ fi dalal ay woroomi xam-xam yu ràññu ko ci domaine yu wuute lool. Ren ji nag ñu dellusiwaat ci 1447 ngir àndaat ak yéen jataay yooyu ñu baaxoo ànd. Xam naa ci njëlbeen danañ leeral lu jëm ci jataay yi ni mu tëddee ci njiital Sëriñ Basiru Jatara mi nga xam ne moo jiite commission bi. Suñ paree ñu jox Sëriñ Murtada Mbàkke Njoogu mu tijjil Sëriñ Moustapha Jóob mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi ci kanam tuuti. Jataay yi dañ koo séddale ci ay xeeti waxtaan yu wute lool. Waxtaan yi rek ay xeeti tomb la yu fasanti ko. Am na ci yoo xam ne dafay jëm ci lu aaju ci wàllum diine, comme thème bii ñu war a waxtaane tey jii, muy jëmmi weeru koor ci boppam ci yoonu murit. Thème la bu laal diine waaye bu laal muridisme ba tey it lay doon. Waaye am na ci thème yoo xam te ni dafay jëm ci wàll wér-gi-yaram, am ci thème yoo xam te ni dafay jëm ci wàllu social, muy dundiinu nit ñi ci boppam, am ci yoo xam te ni dafay jëm ci wàllu économie, muy wàllu koom-koom, am ci yoo xam te ni dafay jëm ci wàllu politique. Maneef naa ne xeeti thème yooyu benn bu ci nekk dinañ ci am ab lim. Yeneen jataay yi ci des dafay jëm ci ay wasaaya, muy ay dénkaane yoo xam ne ànd ak ñun ajuma gu jot di tànn yenn ci dénkaane sëriñ bi di ko jàngat ci anam goo xamante ni ñëpp nañ ci mën a jariñ. Beneen bi ci des muy lu jëm ci ay jongante yoo xamante ni ci wàllu xam-xam la, yenn yi koy tuddee al musabaqaat al thaqafiya, muy ay séminaire buy dox ci diggante école yi ne ci dëkk bi di Touba, day ay madaris islamiya al arabiya, école franco arabe wala école arabo islamique, ak al madaris al arabiya al francia, école franco arabe yi. Ci yooyu école la jongante yi di faral di amee. Jongante yi nag question yi ci domaine yu wuute lay doon. Am na ci tamit ay jongante yoom dafa jëm ci mbindum sëriñ bi, ñu tuddee ko musaabaqatul mutun. Ñu tàmbali woon ko ci at yële jàll. Yaakaar naa ren jii nii ñoo ngi tànn téere bi ñu tuddee aljawhar nafis bu Sëriñ Tuuba, di ci ànd ak suñu mbokku daaray majalis yi. Ñoom lañ ci tànn leen natt seenu mokkal ak di natt tamit seenu dégg téere bi. Kon daal ci tënk bu gàtt, yii mooy programme yi nga xam ne moom la daara ji di amal ci biir weeru koor. Programme yi nag ñi ko séq bari na. Am na commission scientifique boo xam ne ñoo yor lu jëm ci tànn thème yi ak tànn ñi nga xam ne ñoo ko war a waxtaane, te Sëriñ Basiru Jatara jiite ko. Am na tamit commission boo xam te nii ñoo yor lu jëm ci wàllum Organiser jataay yi ci école yi ñëw ak nit ñi fi ñëw di toog, doon commission bam te nii mbooloo mu bari ñoo ko seq. Waaye noonu tamit la amee commission bam te ni ñoo nekk ci wàllu technique bi, lu jëm ci wàllu média bi ak la caaju, ñoom ñoo koy tasaare ci site internet yi ak rajo yi ak yenn ci télévision yi. Benn bu ci nekk am na waxtu wuñ koy teg di ko ànd ak ñun. Li ci des nag mooy jataay yu mel nii di jataay yi xam-xam, rawatina jongante yiñ ciy def, gone yi di école yi di déplacer di ñëw di ko def si fii. Xam ngeen ne laaj na tuuti ay koppar, ndax it saa buñ demee ba ca jeexantal ba, école yi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi dana am ay neexal yu leen daara ji baaxoo jox. Neexal yooyoot ñi ci daan jàpp ñi ngi leen di woo ñu gën cee dugal seen loxo. Képp comme te ni tamit lu baax ñor na la, nga xam ne liggéeyal suñu borom la, liggéeyal xam-xam la, ñu ngi la ci woo, tijji nañ bunt yi. Di wax ne bu sëñ Moustapha defee waxtaan ba pare, école bi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi ñu teew fi mooy groupe scolaire Borom Nasru. Directeur bi di monsieur Diallo, xam naa dana wax ci seen kàddu. Mi ngi ànd ak madame Diop ak monsieur Bada Diop ak monsieur Nia, ñoom la àndal ak gone yi nekk suñu kanam. Di sant bu baax mbooleem mbokk yi fi teew yépp, di jébbal kàddu gi kon sëriñ Mourtada Njoogu mu tijjil sëriñ Moustapha Diop Ndar, di borom xam-xam bu ràññiku ci yoon wi. Yaakaar naa fii du caage ne tey la fi ma si ñëw, yàgg naa ànd ak ñun jataay yi. Ñu ngi koy jéglu bu baax ci tàngaay week waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yëkkati, waaye lépp rek da koy def ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi tasaare xam-xam. Ñu ngi koy ñaanal suñu boroom gën koo dëgëral, gën koo sàmm, gën ko aar ba naal yim am ci liggéeyal xam-xam, rawatina lu jëm ci daara ak la caaju, mu mottali lépp. Kon sëñ Mourtada, kàddu gaangoog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu topp fu ñu mën a nekk, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara ziyaara yu mag, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne sunu borom defal nañu tawféex yi ñu teewewaat ko, ni ko sëñ Mbàkke waxee léegi. Ñu di ko dalal rek ci dalal yu mag yooyu nga xam ne moom la ko Cheikh na Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bihi dalaloon. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ñaan sunu borom mu may ñu ñu woor ko, taxawe ko ci ngën jaa rafeti anam te mu nangul ñu ko. Ndokkeel yooyu yëpp nag ak nuyoo yeeg siyaar yooyu yëpp, ñi ngi ci jiital saaxibul fadila Cheikh Muhammadinul Muntaqa xafisahullah wa raa, di ñaan suñu boroom gën a guddal aw fanam, gën koo yokk wér, di ko jàllale ci mboolem jullit yi, rawatina bokki taalibe yi. Ni ko sëñ dellusiwaat nañ fii. Kon kenn ku ne xam na ne weer wi weeru wu barkel la, weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru xam-xam la. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, jëla suñ boroom wàcce woon alquran. Te alquran, ni Seexul Xadim ni mu ko waxee ca miimiya, mooy cosaanal xam-xam yépp. Kon nag loolu mooy def weer wi mu doon weeru xam-xam. Daari kaamil maktabatu Cheikhul Xadim baaxoo di ko dundal ci ay jataay xam-xam ci anam gii nga xam ne noonu la ko Sëriñ Mbàkke waxee léegi. Ñu di leen ci jaajëfal te ñaan suñu boroom defal leen ci tawféex suñu boroom. Tey jii nag waxtaan yi nga xam ne bokk na ci activité yi ñuy fi amal, bi ci jiitu ñu fas yéene koo séq ak kenn ci boroom xam-xam yi yoon wi, boroom xam-xam yi dëkk bi, di suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Moustapha Diop Ndar, mi nga xam ne yaakaar naa aw turam tumuranke wut ci ñu bari ñu ne fii, ndax nitu xam-xam la, boroom xam-xam la, waaye nitu daara la. Lay tàmbalee sax lay njëkk a wax bi ma lil kalimati min maana, ndax ku ko xam-xam waajuram Sëriñ Mor Diop ca Ndar ak fii ci Touba, Xam ne seen yëngu lépp lépp boobaak léegi na lu mu gàtt gàtt dana dem ci 70 at, ci daara rek lañ koy def. Te daara nag moom mooy xam-xam. Moom xam-xam bu ñu koy wax ci lislaam, daara yi moo gën a tax ñuy wax. Sëriñ Moussa Diop mii nag doon koo xam ne kenn la ci njaboot ak sëriñ bu baax boobu, ñu ngi koy delloo ñaanal suñ borom mu dellu ko yërmaande ak ngërëm ca barsaqul Muhammad yegg mu tëdd ak mboolem julli jafa nekk yëpp. Muy ku ci am taxawaay nag, naka jekk am yëngoom lépp mu di ci bàyyi xel daara lool, moo xam ci wàllu gëstu xam-xamam la, moo xam ci ab liggéeyam, di ko xam ne dafa nekkul rek doomi daara joo xam ne day askanoo ci daara nii, waaye day askanoo ci daara ci ak dundam ci lépp, muy ci gëstu xam-xamam, waaye ci ab liggéeyam, mu maarasa amaliyam yawmiyam, lépp ci daara la. Sëñ Moustapha mi moo yore tey jii la lépp lu jëm ci njàng ma ca daaray alxuraan jee nekk ca mu jàmmaxu Cheikh Ahmadul Xadim. Kon loolu rek doy na ci misaal ci koo xamante ne nii ba léegi ab yëngum lépp ci daara la. Waaye ni ma ko waxee léegi, ci gëstub xam-xamam gis nañ ne fi ay shahada ilmiya yam, te mooy doctorat ba mu koy bind, moom daf ko bind jëmale ko ci daara. Mu doonoon baxsu bu am solo boo xam ne unwaan bi moo doonoon al madarisul islamiya fi Sénégal, mu jublu ci daaraat yi, te mooy daaray alquran yi. Mu doon ci wax lu am am solo, te mooy al adwaarul xadaariya, al taxaddiyaat al muasira, al mubaadaraat al islaahiya. Te mooy daara yooyu nga xam ne li ñuy wax xadaara, moom moo yan rôle la ca war a jouer. Te bu ñuy wax xadaara ñun fi mooy alxadaara al islaamiya, te alxadaara islaamiya, ni ma ko waxee dëgg-dëgg, daara mooy ki ko gën a mën a jëmmal, mooy ki ko gën a mën a suuxat, jëmbat ko, suuxat ko, toppatoo ko ba mu màgg, mel na mu war a mel. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko ubbee daara yi ca Makkatal Mukarrama ba suñu jonni tey jii rek, naka jekk daaray alxuraan moom mooy barab bi nga xamante ne nii fa la ñuy tëgge ab jullit dëgg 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 ba mel ni mu war a mel, ba bu génnee ci société bi, li ñuy wax liy rolam ci wàllu xadaara, te mooy civilisation bi nga xam ne moom la ay jullit war a dund ci kaw suuf, ñu mën koo def. Mu leeral ca nag daara nag lan la ca ba yan taxawaay la ca war a taxaw, waaye leeral tamit jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi jànkonteeg moom ci jamono jii ñu toll. Waaye nag yemu ca, waaye mu indi ay proposition yoo xam ne ay initiative yoo xam ne bu ñu ko defee, lépp lu cay jafe-jafe mën na caa indi saafara, te mooy islaax ko. Kooku mooy Serigne Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne moom la ñuy àndal tey jii ci waxtaan wi njëkk fii ci maktabatu Cheikh Khadim jëm ci muxaadaraat Ramadan. Ñu tànnal ko nag mawduu boo xamante ne nii munaasib la ak tàmbale bi, te mooy makaanatu Ramadan hindal muridiya, ban wàccuwaay la weeru koor am ci yoonu murit. Muy tomb bu am am solo bu ñu war a waxtaane, ndax kenn ku ne xam na ne yoonu murit, ci tënk rek, du lenn lu dul beesal goo xamante ne ni Sayxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ñëwoon nu ko di ko beesalaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa moomu nag ak lii mu andi, ban wàccuwaay lañ jox weeru koor? Kon daanaka danañ fi gisaat bu baax a baax a baax wàccuwaay bi nga xam ne weeru koor am na ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ko ci lislaam rek bi sifatin amma. Mu fas yéene waxtaan ak ñun nag ci dugg ak ñun ci tomb bi ci Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, nan la daan waajale weeru koor. Bu noppee nag door a ñëw nag ci weeru koor abaad yi nga xamante ne nii am na ko. Kenn ku ne xam na ne weeru koor lu bëree bëri bëri moo ci aju, ay dimension yu yaatu la yoo xam ne sëñ Moustapha bu duggee ci waxtaan wi danañu ko gën a leeral incha allah, mook yeneen tomb yoo xam ne dana gën a détaillé incha allah. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay dalal bu baax, di ñaan suñ borom defal la tawfiix ci waxtaan wi. Kon duñ def lu dul jox la kàddu gi rek. Nasalullah laka tawfiq, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bokki jullit yi, way woor yi, way naafila yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd, di leen ziyaara ci weer wu mag bii nga xam ne ñu ngi ci njëlbéen gi, te di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan suñ Borom balu nu bal, te Yàlla may nu ñu tàmbali ko ci bismillah, ànd ak moom ci tawfiiqu minallah, waaye àggale ko ci alhamdulillah. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi alxalifatul am lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na Yàlla yokk aw fanam te boole kook ak wér. Di ko nuyu te di ko ziyaar te di ko ndokkeel ci weeru mag wi, di ndokkeel it mboolem xulafaul islaam ci réewum Sénégal, di ndokkeel umma bi yépp. Di nuyu it ak di ziyaar ak ndokkeel jëwriñu barab bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Diatara. Di nuyu ak di ziyaar it jëwriñam yi fi nekk, Cheikh Hussein. Di ndokkeel di ziyaar ba tey sama bokk yu baax yi feggoog man, Cheikh Mouhamadul Mourtaqa, Cheikh Mouhamadul Mourtada Njoogu, di sama àndandoo ci waar wi. Ñaare fu ma ci dugg rek, ñaare dañ fa tase, ndax dañ koo bokk di ci liggéey ba ci université bi. Alhamdulilah it Sëriñ Mbakke Xodar, moom it macha Allah, dama ko yeex a seetlu, waaye moom it mu bokk ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, liggéey bu am solo. Waxtaan wi may bëgg a waxtaan, thème bii gis naa ci mbindam mu riche, gis naa ci mbindam mu riche. Maa ngi leen koy dénk yéen ndaw ñiy gëstu xam-xam. Ahdaasun hamma, ahdaasun muridiyatun fi Ramadan, defe naa noonu la, ahdaasun muridiya fi shahr Ramadan. Yal na Yàlla def la mag te yokk sa xam-xam, yokk ci ak leer, defal na ko nun ñëpp. Alhamdulilahi. Kon mawdu bi mooy makaanatul muridiya, makaanatu shahr Ramadan inda al muridiya, wàccuwaay bi nga xam ne weeru koor am na ko ci murit yi. Alhamdulilahi, murit yoonu tasawuf la. Murit yoon wi mu jaar mooy tasawuf. Tasawuf na buñ ko waxee mooy yar, tarbiya, yar. Xiif wala woor dafa bokk ci jumtuwaay yi nitu Yàlla yi di yare. Boo demee ci téere bi di Xoqal Bukaaw bu Cheikh Ahmad al Xadim radiallahu anhu, day wax ne: arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun, minha yuassasu bunyaanu al wilayaati, samtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. Kon koor dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne a cheikhul murabbi buy yar doomi aadama ngir àggale leen ci Yàlla daf ko jëfandikoo. Moo tax sëriñ bi moom it fab ko am nu mu ko jëfandikoo. Loolu dinaa ci ñëwaat. Waaye Alquran karim dafa wax ne baada audu billahi min asheytaan rajim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Koor yàgg na fi, waaye lam leen di jural laallakum tattaquun, ndax ngeen am at taqwa. Kon koor gi ñu Yàlla digal, bu ñu ko sàmmee, li muy def ci nun mooy meññant mu rëy, mooy at taqwa, ragal Yàlla. At taqwa mooy li nga xam ne Mbooleem yonent bu fi mas a ñëw ci la doon yar njaboot ga ko Yàlla booleel. Ñi nga xam ne ñooy kuréelu taqwa, ñooy kuréel gu gën a kawe ci kuréelu lislaam yi, kuréel gi gën a kawe. Hudan lil muttaqin. Alif lam mim, zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Kon alquran moom kuréel gi gën a kawe ci doomi aadama lay formé, te mooy almuttaquun, ñi nga xam ne am nañu taqwa. Taqwa mooy ragal Yàlla. Taqwa day firi ba tey ci biir wattandiku. Koor daf leen di fàggul taqwa ak ragal Yàlla, ndax dafay def ci yow ay jikko yi wattandiku. Wattandiku lekk ci weer wi, wattandiku di ci naan, wattandiku def ci lépp loo xam ne day dog sa koor, sàmm sa bët bii mu wattandiku xool lu neexul Yàlla, sàmm sa nopp bii mu wattandiku di xool, di déglu lu neexul Yàlla, sàmm sa tànk bi, sàmm sa loxo bi, sàmm sa biir bi, sàmm sa pëy mi. Kon yépp nga taxaw di ko sàmm ngir muy wattandiku. Loolu su dajee mooy nekk taqwa, waaye mooy nekk muraqaba, fuglu. Fuglu sa mbooleem cër yi. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, di fuglu sa borom bi nga xam ne boo nekkee ci lii moom, fekkee gisoo ko it mi ngi lay gis. Moo tax koor li muy jàngale bu dëgër mooy muraqaba, mooy di bàyyi xel Yàlla, di ko fuglu, doonte yow gisoo ko, nga jàpp ne moom mi ngi lay gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Fuglu ko, boo ko gisut it mi ngi lay gis, te gannaaw mi ngi lay gis, kon loolu mooy li lay yar. Nga foofu da ñëwaat ci ihsaan, maqaamul ihsaan, benn xaaj diine bi gën a kawe bu liimaan jàllee, lislaam, lihsaan mooy sellal. Kon sellal mooy lihsaan, sellal mooy di fuglu Yàlla ci lépp looy def. Kon koor day jàngale loolu, muy lu am solo. Te nitu Yàlla yi it dañu yar njaboot gi ci loolu, ci ihsaan, rafetal, ci ixlaas, sellal, ci muraqaba, di fuglu Yàlla, di ko bàyyi xel ci wépp waxtu. Bu ñëwee ci xadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne suñu ndey Aïcha moo ko nettali, radiyallahu anha, muy wax ne: kaana Jibrilu yucaariduhu alqur'ana fi shahri Ramadan, wa huwa ajwadu bil xayri fiihi min gayrihi min ash-shuhur, aw wa kaana ajwadu bil xayri fiihi min arriixi almursala. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, su weeru koor masaan ñëw, Jibril day ñëw di ko nafaral Qur'an, ànd ak moom muy nafaraat Qur'an, di tariwaat Qur'an ci Jibril mi nga ko jàngaloon. Waaye nee na wax ci waxtu woowu, Yonent sallallahu alayhi wa sallam day nekk ku gën a tabe, ndax tab moom xam nañ ko ci mu jikkooma, waxtu wu nekk jikkoom mooy tabe. Waaye nag nee na si weeru koor dikkee ba Jibril ñëw di ko nafaral Qur'an, ak tabam day yokku ba mel ne sax mu raw ngelaw luy riddi, ngelaw loo xam ne suñu Borom da koo yebal muy sottiku di wàcce ab taw, ni muy baree ak ni muy amee doole. Suñu ndey Aïcha nee na su Ramadan masaan dikk, sallallahu alayhi wa sallam, ni muy tabee ci joxe moo raw noona. Kon Alquran wax nanu ne Yàlla moo farataal koor, te koor li mu ñuy jural mooy at-taqwa. Xadis bi it wax nu ne Seydina Jibril dafa daan nafaral yoon sallallahu alayhi wa sallam Qur'an ci weer wi, su boobaa da koy boole ak tab goo xam ne moo ëpp doole ngelaw luy riddi. Cheikh Mouhamadul Bachir ci téereem bi Minanul Baaqil Xadiim, demee ci albaabu thalis Fi shukrihi radiyallahu anhu. Buntum ñetteel ba nga xam ne ma ngi ko jagleel nan la Sëriñ Tuuba sant Yàlla, yan maratib, yan daraja la yegg ci ak cant. Foofee soo dee ba ci xët yu mujj yi ca faslu boobu, da nga ci fekk muy wax ci faram-pàcc gu yéeme sax nan la Sëriñ Tuuba daan waajale Ramadan. Nga xam ne may wax ne kii de faram-pàcc yu bàyyiwu ci dara, ndax ma ngi ko tàmbalee ca Chaabaan. Bu Chaabaan jotee, nu muy tàmbalee di waajal taalibe yi, di leen waar, di leen jajj ci xeeti poy, xeetu càggante yi, di leen sant ne nemmiku leen, duumu ala tafaqudi qulubikum, sax leen di nemmiku xol yi, ndax saytaane kat xam na ne waxtu wiñ koy tëj jege si na. Kon bëgg na ba les koo tëj mu def ci yéen loo xam ne moo leen di yàqal xol yi, ba may Yàlla yi du ngeen ko mën a taataan. Nii la ko waxe, wax ne suñu Boroom ubbi na bunti asamaan yi ngir jëf yu sell yi ak ñaan yi di yéeg dem fa moom, muy wàcc moom it ak nangoom ci jaam yi. Ku leen kon bu leen sàggan di ci jàjje, di ci jàjje. Foofu la ko Cheikh Bachir tàmbalee faram fàcc. Nee na su weeru koor dikkee, kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñoom lay tërbee dana jox sos woo xam ne yow doo tala def leneen. Ñii ci jàng Alxuraan, ñii ci di ko bind, ñii ci nekk ci xidma bi, ba nga xam doo tal leneen. Cheikh Al Bachir nee na ci waajtaay woowu, yitte joo masa am ci yittey àddina, sëriñ bi da koy gannaawal, jiital yittey diini ci. Nga xam ne soo ñëwee di diisoog moom ci mbirum àddina, dinaan la: "Ah, ab taalibe de xanaa lu mu yàkkamti yàkkamti war naa mën a xaar ba weeru koor jeex." Noonu la ko lakke. Bu fekkee da ngaa amee pexe bëgg a am fa noo wëlbati ko, wëlbati, fexe ba wax ja nga fexe ba dugal ci pexe, daf naan la: "Kon nag da ngay xaar ba weeru kori wa." Waaye yittey àddina moom, ku ko mas a indil ci weeru koor wala lu ko jub, naan la ba ko ba kori wa. Su ko defee it, bu duggee ci Alxuraan it, Alxuraan nee na moo doon weeram, koor moo doon iidam, Alxuraan moo doon liggéeyam bi gën a rëy, Alxuraan ak julli. Nga xam ne ñii daf leen di sédd kaamil yi ñuy jàng di ko wàccee, ñii mu sédd leen lu ñuy bind, ñii mu sédd leen ñuy taxawe naafile yi ak xidma bi ci kër gi, waaye lépp dil si waat ci Ramadan. Yeneen Sëriñ Tuubaa naka jëkk ko taqoo woon Qur'aan la, ku taqoo woon it di ci tërbiya ñi mu àndal la. Waaye nee na ci weer wii nag, bayda annahu, ni mu ko wàllake, bayda annahu fi hada shahr kaana laa yatruku lahum, laa yatrukuhum yatanafasuuna min al amali bil Qur'an, laa yatrukuhum yatanafasuuna min al amali bil Qur'an. Nee na buñ agsee ci koor nag, dootul leen may fu ñu noyyee ci liggéeyal Qur'an karim, ngir liggéeyal Qur'an karim. Weer yépp fonkoon na ko, waaye Qur'an, waaye koor nag bu ci agsee, nee na moom daawu leen may fu ñu noyyee ci liggéey ci Qur'an. Beneen wax bi ci desit ci wàllu infaaq, mu ne wa fi ku tabe woon la. Cheikh Bachir day wax ne ku sëriñ bi ku tabe woon la, naka jekk lum yor dana ko jox jaami Yàlla yi. Waaye nag fi hada shahr kaana yuqaddimu al infaaqa wa anwaa al birri ala gayrihi min an nawafil. Wa kaana fi hada shahr yuqaddimu al infaaqa wa anwaa al birri ala gayrihi min an nawafil. Waaye su masan ak si woor weeru koor nag, jiital li muy jiital mooy joxe ak xeeti teraanga yi muy tere doomi aadama yi, moom la jiital ci bépp xeetu naafila. Nee na weeru koor, ci waxam ji, nee na weeru koor dawul tëju, dafa daan génn ci public bi. Weeru koor it foo ko masaan fekk day ubbiku, mel ne kuy muuñ, jëlal ak raglu gi xamoon ci moom, day mel ne da koy sumb, moomu da koy summi, ànd ak mbubbum jamaal, nekk ko nooy, di ñeewant, di maslaa, di lamisoo ak jaami Yàlla yi. Nga xam ne ku bëgg a agsi ci moom, agsi ci moom. Nee na muy joxe nag te xeetu teraanga bu nekk, dafa lim.
Nee na ñi nga xam ne mooy bokk yi ak gan yi ak sëriñ si ak sëriñi murit yi ak kilifay giir yi ak ñi nga xam ne ñoom lay tërbiya ak ñi nga xam ñooy màggat yi ak gone yi, ñenn ñu nekk nee na teraangaam ji dana yegg ci moom. Ñenn ñu nekk ci ñii waxtu nekk teraangaam di yegg ci ñoom. Ñenn ñi sax da leen di terale, woo leen ñu ñëw fi moom, mu ànd ak ñoom mbégte moomu ak teraanga yooyu ci waxtu jëfandiku. Xëy na ci waxtu lekk, waxtu ndogu wala waxtu xëdd, xeeti ceeb yi, xeeti ndawal yi, xeeti naan yi, kafe yeeg ataaya yi, ne cën yi du tegg ko. Mboolem ay téeméeri téeméer ak junni junni foofa la ñuy xéewloo si, nga xam ne foo geestu gis gu neex, naan gu neex gu war a sedd dina sedd, naan gu neex gu war a tàng, ni na cin yi du teggiku, taal yi du fay. Kon gis nga ni mu waxee ci wàllu waajtaay wi, waajal taalibe yi ak seeni xol ak seeni yitte, noonu la waxee ci wàllu bu weer wi dikki dim leen di terale. Ci wàllu naafila gi ne da ko fonkoon lool. Su jullee gee ba noppi day bàyyi de moom dellu ci kër ga, waaye dana tànn imaam juy naafila. Nee na ku sonnoon la, ku sonne woon la ni muy tànn imaamu naafila, di ca seet xam-xam, di ca seet itqaan mooy xereñe, di ca seet mën a tajwiid. Nee na ki nga xam ne defoon sampoon na ko imaam di ab gànnaar, di ab Mauritanien, tudd Abdallah ibnu ay i bokk ci Bani Daymaan, di woon boroom xam-xam, di woon ko am itqaan, di woon mujawwid. Kooka moom la daan naafilaloo ci jàkk ci Abdullahi moomu. Ba mu fi jógee mu teg ko liggéey ba ci loxol mbokkam doomi baayam yi wax as-Sajjaad. Nee na ñooñu nga xam ne ñooy imaam yi muy tànn, nee na ñoom lim leen di defal ci xeeti teraanga, ku ci nekk su weer wi jeexee ba mu teral la, yow ren ba déwén li nga yor du jeex ba déwénati, ndax fonk gum leen di fonk diirub weer yi, waaye su weer wi jeexee. Nee na moom ci boppam day dem ci kër ga, fa lay naafila, jàkka ji ca kër ga nga xam mooy jàkkay jigéen ñi, moom moo leen di naafilaal. Day nekk ci mihrab bi, wàcce saatir, wàcce loo xam ne rideau boo xam ne ñoom dañ koy gis, waaye jigéen ñi daañu dégg kàddoom gi muy jàng, daañu dégg yëngoom gi ci julli gi, ñu ànd ak moom. Mboolem lu bari ci jigéeni taalibe yi foofu lañ jullee fi moom. Kon gis nga sëriñ bi, li ñuy bëgg a waxtaane ci murit yi fii mu ne nii ak Tuubaa ni ñuy dunde Ramadan, sëriñ bi ci boppam mooy ki nga xam ne que moo samp jiw wa, moo xàll yoon wa, mooy ki ko jëfee te wax ko ci anam gu leer naññ. Moo tax bu lii dikkee sofe mel nii mu mel, laa xarwa, kéemaan nekku ci. Waaye bokk yi, sëriñ bi dafa am ak weeru koor alaaqa bu dëgër. Ci mbind moom nga xam ne seen mbokk mi moo ko bind, boo demee da nga ca fekk diggante Sëriñ Tuuba ak weeru koor yan alaaqa lañu am. Muy mbind mu neex te rafet. Waaye rek ma ñëw ci genn wet, mooy sëriñ bi ci bopp ngi Yàlla suñu borom dañuy wax ne du fayantoo waaye dana dendale. Léegi jaam bi dina jëfal Yàlla loo xam ne bu ko suñu borom dee fay day jëf lu niroog loola lool, muy jëmmi jëf ji wala safaanu jëf ja di doon mbégte. Bokk yi, Sëriñ Tuubaa ak weeru koor ci tukkeem bi, géej gi, yoonu géej gi. Sëriñ bi day, wala sax ma wax ne sëriñ bi ak Ramadan am na ñetti taxawaay. Ramadan ci la jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir dugg ci tukkeem bii. Sëriñ Mbàkke Xadar bind na ko. Ci Ramadan it ci la feeñale dëgg-dëgg jihaadam ak li ko Yàlla jaral ak fam ko teg ci jaamu ko ak jox ko boppam, ci jihaad ak bakkanam. Loola fës na ci Ramadaanu weeru kooru Mayumba. Dinaa ci dikk.
Bi des mooy ci Ramadan la ko Yàlla joxe ay teraangam, wala waada lii fi Ramadana najaza. Sama borom lam ma diggoon ci Ramadan la ma ko jox. Ci ama shahidna bi karam ci Mauritanie. Samadu qad awsalta li fi Ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan. Yow Samad, la ma doon sàkku ca yow, yow Yàlla, la ma doon sàkku ca yow, ci Ramadan nga ma ko dottile ba mu nekk am mbënd bi fayadaan. Suñ borom joxe na ko ko bi fayadaan, jox ko ko anam goo xam ne amut fu mu yem. Ci Mayumba, bokk yi, Sëriñ Tuubaa dem na ba jamono weeru koor dab ko, mu doon ko wéet di kenn képp kuy jaamu Yàlla ci barab boobee, doon faqiir ku ñàkk koo xam ne yorul dara, dara ci jëfi doomi aadama yu muy jëriñoo. Sëriñ bi doon ko tumuranke koo xam ne jaamam gi mu jaamu Yàlla, amul kenn ku ne ci wetam di ko maamoomu ci julli wala mu koy amiinu ci ak ñaanam. Xanaa ñi koy gis sax fax dañ koy reetaan, buñ gisee mu julli ñuy ree. Sëriñ bi ne ci koor noonu di jaamu Yàlla ci waxtu woowu, ànd ak boole wéetaay ba ak ñàkk ga ak tumuranke ga. Weeru koor dikk na bu di ko woor, te bu ndog jotee du am lum lekk. Ndax du am lum lekk mooy li koy war a mën a bàyyikoo ci nasaraan yi du ko def ci gémmiñam. Déedéet. Su booba mu dellu ci Yàlla, ni ko Rasulullaah waxe woon, fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin, sama borom moo may leel may lekk, moo may màndal may màndi. Nga xam ne day woor ba ngoon du am lu mu lekk, mu dagg ci xobi garab yi, sex ko, sàqami ko ba mu mucc ko, xam ne kooram gi dog na, mu dellu ci Yàlla. Ànd ak tumuraankem googu, wéetaayam boobu, ñàkkam googu, ma nga woon ca maqaama rida, gërëm Yàlla ci lépp lu mu dogal ci moom. Xam ne lii la suñ borom dogal ci moom, mu gërëm ko ca, sant ko ci, nekk ci maqaamal yaqin, maqaamu rida, radiyallahu anhu wa radu anhu. Te borom xam-xam yi di wax ne rida, maqaamu rida mooy maqaam bi gën a kawe ci juróom ñeenti maqaama yi. Mbégte moom nga xam ne nangu gim nangu dogal Yàlla bi ak gërëm gim ko gërëm ak sant gim ko ciy sant, dafa mel ni mi ngi ci biir mbooloom àddina moo xam ne dafay wétliku ci ñëpp, ci lépp. Mi ngi mel ne mi ngi ci ak xéewal goo xam ne ji du jeex. Xasida gi nga xam ne moom la way ca jamono boobu. Yaa xayra dayfin, yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Xasida gi boo ko jàng, mën a mbégte mu mu feese ak ubbiku gi ak yaatu gi ak noflaay bi, day mel ni kii xanaa buñ koy bind, dañ koy bind ci biirub saal bu ñu climatisé, lépp mat sëpp, lépp mat sëkk, lépp doy. Te fekk booba safaan bala. Waaye xasida gi ci boppam, fa muy bàyyikoo ci moom, foofa dafa fees dell ak gërëm Yàlla ak bég ci Yàlla ak lépp lu mu dogal ci moom. Moo tax ganam gi mu dikkee mu bind xasida gi di ko tagg: yaa xayra dayfin, yow ngën ji gan goo xam ne ataa, yaa indi bil bishri, yaa indi mbégte yi. Ngën ji mbégte mooy diine islam, ngën ji mbégte mooy alquran karim. Wal madadi, yaa indi mëddi leer yi, mëddi leer yi, leer yi, ngërëm yi, barke yi, njëggal yi, yërmande yi. Yow gan googu, ahlan, wàccal fi man sa waa kër, wàccal fi sa kër, wa tarxiiban, yaatul, yaatul, bila adadi, ci lu amut fu mu yem. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wa rachadi. Ba xas dëgg jeex. Kon xas dëgg mbégte googu tagg Ramadan, moom la gàttandoo Ramadan. Ba Ramadan di jeex, mu bind xasida yaa dal bushaaraati wal ayaati wa suwari, lishhad bi kawni abdal muhsini suwari, lishhad bi kawni abdallahi fika bila gishin, wa ashhad bi anni tubtu min xawari.
Muy xasida gu yéemee te gu neex ba weeru koor di tàggu, mu mel ni ku bëggut mu dem, te moom ko lekku ci, naanu ci, amu ci ku ko wétali ci julli, amul ku ko wétali ci ñaan, amul ku wét ku ko jox ndogu, waaye bëggut mu dem. Bind xasida googu di tàggoog moom: yow mi boroom mbégte yi, yow mi boroom alxuraan ji, yow mi boroom saar yi, nanga ma seedeel ne man Abdul Muhsin Suwari, man jaam laa boo xam Yàlla mi bind melokaan yi te rafetal ko, moom rekk lay jaamu. Muy xasida gu yéeme, xasida ak tawxiid ak taxaquq bil ubudiya. Xoolal kii lim fi ko Yàlla toll ak fam teg Yàlla, nam ko joxe boppam, nam ko joxe léppam, ba fàtte ay naqaram ak i coonam ak i wéetam akuk ñàkkam. Loolu suñu boroom da ko faye riir mii di am ci dëkkam bii ak ci yoonam bii ci weer koor dikkee. Lépp di safaanuk moom lam jënde woon, waaye nag man kaana lillaahi kaana lahu lahu, dafa nekkaloon Yàlla, suñ borom tey nekkal ko. Ihfazillaha yaxfazka, dafa wattu woon Yàlla, Yàlla wattul ko, dafa wattu woon Yàlla démb, Yàlla wattul ko tey. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Kon lii di am tey jii, da nga koy sësale ak la mu nam fa mu tegoon Ramadan, ak na mu ko defoon, ak nam ca jaamoo Yàlla. Nga xam ne lii kon résultat la ca lee lu ko suñ borom fayee. Li ma njëkk a wax it ne lii fi nekk tey ci ak yëngu ak i mbégte ak yitte wa Ramadan, na nga xam ne moom ci boppam ba mu nekkee njaareem loola la doon, moo doon programme am, ci loolu la doon dox, moom la doon samp ba tey lii sofu ca lee. Kon rupture amul, lu ci tumuranke amut, lu ci doon ay xar baax yu amut fu mu dellu amu ci, lu ci daa am démb. Bokk yi, bu ñëwee ci koor, koor ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, danga ci seetlu am na ñeenti dimension. Bi nga xamee ne jaam baa ngi woor, jaam yaa ngi woor, koor am na ñeenti wàll yoo xam ne wàll gu ci nekk bu ñu ko faboon manees cee waxtaan, waxtaan wu mat sëkk waxtaan ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, ci njabootam ki. Am na al bu'du ruux yi, muy dimension bi nga xam ne wàllu ruux la, spirituel. Am al bu'dul ijtimaai, wàll gi nga xam wàllu njaboot gi la, social la. Am na al bu'dul ilmi as saqaafi yi, mooy wàll nga wàllu xam-xam la. Am na al bu'dul iqtisaadi yi, dimension bi nga xam ne économique la, mooy wàll gi nga xam wàllu koom-koom la. Kon wàllu ko ruux gi, wàllu social bi, wàllu culture bi, wàllu koom-koom bi yëpp day dund fii ci Touba, ci biir taalibe Sëriñ Touba yi, ci anam goo xam ne bu dul koor du ci àgg. Bu ñëwee ci boxdu bu njëkk bi nga xam ne mooy dimension bi nga xam ne mooy wàllu ruux, ku seetlu dëkk bi ak niti dëkk bi ak taalibe Sëriñ Touba yi ak fuñ nekk, fenn fuñ nekk, da ngay seetlu yittewoo gu njug yittewoo ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci koor ak ci julli. Koor gi fii ci da ngay mujj sax da ngay xaw a jaaxle, da ngay gis gone gu tuuti goo xam ne da ngay defe ne kii su wooree sax mën naa wopp wala mu def leen, waaye xiirti koor da koy gi ci mag ñi da koy wàll. Fii ne koor moo ëpp lu nit ñi di iltizaam ci ak jaamu. Xool ko, xool ko ci moo xam ci góor ñi, moo xam jigéen ñi, moo xam ci gone yi, ba ci gone yi tuuti yi, ñëpp yitte woo woor. Waxuma sax Ramadan wa ci waaye ba ci kooru ngàtta nga yi nga xam ne gàttut sax dañ ko yittewoo. Kon nit ñi ni ñu jubloo ci koor, kooku Ramadan moo ko def ci ñoom, ñuy dundul dund ko ruux goo xam ne koor li muy diis diis day woyof ci ñëpp, ñu fonk ko, fonk ko lool. Ñëpp di woor, góor ñiy woor, jigéen ñiy woor, ndaw ñiy woor.
Kooku da nga koy seetlu. Nga ñëw ci julli yi, julli yi juróom, fi nga gis ko xam sax fonk julli, waaye koor moom day fonk julli. Day fonk julli juróom ba noppi sax lu bari ñoom dañuy julli ci jàkka yeeg jumaa yi. Fii jàkka yi jumaa yi ci weer koor nga ji gën a gis mbooloo ci budul weeru koor. Kooku day duggaat ci liy suuxat ak ruux, te muy loo xam ne weeru koor fii ràññeekoo na ko. Julli juróom yi ak naafila yi. Julli juróom yi ak naafila yi. Naafila yi, macha Allahu, jàkk yi ci dëkk bi ak jumaa yi, muy Tuuba ak dëkk yi nga xam ne sax waa kër Sëriñ Tuuba ak Cheikh am yi ñoo ko sanc, ba ci yenn ci barab bi ci dëkki taax yi, gis ngeen nit ñi niñ fonke naafila tey, naafila Alquran karim, naafila kaamil. Ñi naafila kaamil ci dëkk bi, kenn lim la bokk, kenn mënu ko limati ci bari, te Alquran lay naafila ba mu jeex. Kooku ba tey di bokk ci dimension spirituelle bi nga xam ne day suuxat ruux ci jamonoy koor. Te naafila Alquran day yombut. Léegi sax la tàmbalee bari ci réew mi, waaye néewoon na fi lool. Waaye Tuubaa gi moom naka jekk, pénc yu baree baree bari, jàkka yu baree bari, jumaa yu baree bari ak dëkk Sëñ Tuubaa yi wër fii, ñoom Alxuraan la ñuy naafila. Du ñem ci naafila taraawix, waaye naafila yi ci des nga xam ne ay raxaib la, nawaafil xayri yi, lu mel ne boo demee téere Sëñ Suhaybu, naafila yi fii nit ñi dañ koy topp di ko fonk, bis bu nekk ak lañ ci war a naafila. Gis nga kon wetuk julli gi niñ ko fonke. Nga ñëw ci wàllu wetuk njàngum Xuraan mi, macha Allahu, nit ñi yittewoo jàng Alxuraan, di ko durus, di ko wàcce, moo xam par kenn kenn, moo xam ay mbooloo la ñuy def. Kooku it leneen luy feeñ la di suuxat wetu ruu gi, te muy lu ràññi ko. Tey wax naa ko sànq ne Sëriñ Tuubaa ci boppam ku fonkoon Alxuraan la ci weeru koor, di ci liggéey lu diggante jàng ak bind. Kon ba tey gis nga dëkk bi ba tey taalibe mi ñoom it jël nañu loola ca moom ci fonk Alxuraan ak di ko durus, di ko wàcce ci saa su nekk, moo xam kenn kenn yi, moo xam mbooloo yi. Naka noonu azaka yi, fii lu baree bari ci weer koor la ñuy génne azaka di ko jox jaami Yàlla yi. Nga ñëw ci wàllu ba ci muurum koor ak niñ ko fonke. Nga ñëw ci zikru, tudd Yàlla yi ak xasida yi niñ koy jànge. Ku dikk Tuubaa, ku dem ci géewu murit ci weer koor, danga ko ràññee. Xoolal jataay yi nga xam ne mooy jataay fulku, jataay bi nga xam Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy teewee njëlbéenu koor ba mu jeex ci kër Sëñ Tuubaa gi. Jataay boobu jët ni mu ruuxaaniyee, ni mu Yàllaa, dafa Yàlla bu mujj sax dafa raglu. Xasida yi di jolli, nga gis sëriñ bi sukk ne degg fe benn barab, nga di ko xool mu mel ne koo xam ne dafa nekkatut. Jaww la joo xam jaww ju yéeme la, te noonu mu di ko taqoo noonu, kuréel giy dox ba weeru koor jeex. Nga dem Njaaréem fekk ko fa, nga dem Daaru Muxti fekk ko fa. Léegi sax dëkki taax yi fi mel ne Cees da nga koy fekk, nga fekk ko Ndakaaru ci Masaalikul Jinaan ak yenn dëkku sëriñ bi. Muy jotawaay yoo xam jotaay yu ràññiku la ci luy suuxat ruux doomi aadama ci weeru koor. Noonu lañ koy def ba Laylatul Xadar dikk. Laylatul Xadar ñoom ñëpp dañ koo fonk, di ko màggal ci dëkk bi. Fu ñu bottu Sëriñ Tuubaa ne fonkoon Laylatul Xadar, di ko dundal, ihya la ñuy wax, di ko dundal ba bët set. Kon gis nga dimension bi jëm ci wàllu ruux, waxtu wu nekk njaboot gi ñu ngi jëf loo xam ne da koy suuxat ci xeetu jaamu Yàlla yi, xeetu tudd Yàlla yi, xeetu ñaan yi, xeetu jéggalu yi, xeetu tuub yi. Nga ñëw ci dimension sociale bi, nga xool iftaaru saim, dëkk bi ñu am yërmande la ci dimbali aji ñàkk ci weeru koor. Am ñoo xam dañuy dem ci sancaan yi, ñi ko Yàlla man loo, yóbbu fa ay ceeb, yóbbu fa ay suukar, yóbbu fa ay ndawal, di leen ko jox ci weeru koor. Nga xam ne weeru koor lu nit ñàkk-ñàkk ci Tuubaa, Weer koor moom da ngay am ndogu lu neex lu doy ba ba muy jeex. Nga ñëw ci kuréelu Baay Faal gi, xoolal ñaata junni bopp la ñuy rey, ñaata ay tonnes la ñuy togg ci ay ndawal ak i ceeb ak i bernde, nga xam ne ay junni junni nit ñoo ciy lekk. Te loolu day sax saa ba weer koor commencé ñu wéel ko di ko wéel iftaaru saim, di ko tobb di ko yóbbu ci kilifa yi ba ba weer koor jeex. Xoolal ma boobu dimension sociale, nga xam ne ñëpp ay lekk, kenn dootu xiif, kenn dootu tumuranke. Borom wërsëg di génne seeni sarax, di génne seeni azaka, di ko joxe, di jokk ak bokk, di fab ay teraanga jox sa mbokk, jox say kilifa, ñuy wax suukaru koor ak yu ni mel, joxe ay suukar, joxe tàndarma, di joxe café, di joxe aw ñam. Loolu daan gàññi ci dëkk ba nga xam dëkk yi moom xiif dafay jóg saa su nekk. Jokk sa bokk, ziyaara say kilifa, dem ci barab yii di fa yeeslu, di ziyaara, di fàttali ko borom barab bi ak ëllëg. Yépp doon dimension bu am solo buy rattaxal ab diggante, di boolewaat nit ñi, di tasaar yërmande seen diggante akub dimbalante. Kenn dootu wéet, kenn dootu des yow képp. Muy lu am solo. Jumaa ji boo ci ñëwee waxtu ndogu, macha Allahu, gis nga moom it li muy organiser ci ay ndogu, ay téeméeri téeméeri téeméer di fi ndogoo. Te fu ñu ko jëlee ci nit ñi, taalibe dongay Sëriñ Tuubaa yu baax yi, jullit ñi, te ci liñ ko jëlee, mu nekk budget bu kawe. Ñu ko defaat ci Ramadan, lépp duggaat ci luy tabaxaat askan wi, luy bégalaat njaboot gu leen di boolewaat, tasaar yërmande seen diggante ci weer wi. Dimension bu am solo la. Nga ñëw ci dimension xam-xam bi ak culture bi. Lii jotaay bi benn la ci. Jotaay bi nga xam ne su Ramadan commencé ba ba muy laxas, bis bu nekk ku dikk fii da nga fi jàng bind bu tooy bu la mën a jariñ ci sa diine, mën laa jariñ ci sa àddina, mën laa jariñ ci sa bokk, mën laa jariñ ci sa taalibe, mën laa jariñ ci sa liggéey. Nga di ko fekk fii jumaa ju mag ji, jumaa Sëriñ Tuubaa ji ko organisé moom it. Ay thèmes yu wuute, thèmes yu riche, ay boroom xam-xam di ko joxe. Ñu di ko dundale Ramadan ci wàllu xam-xam. Te tey jàkka yu baree bari ak i jumaa soo demee fekk ko fa, ñu di ko organiser nii. Ñi ko du organiser bis bu nekk it, dañ ko organiser àjjuma bu nekk wala boog beneen bis ba ba Ramadan jeex. Nga dem ci mu conférence yi ci dëkk bi, ñu di ko mànge Ramadan, di ko dundal Ramadan, conférence yoo xam ne conférence alquran, conférence tari, conférence xam-xam, bindi xam-xam yu am solo di fa génn. Nga xam ne foo dem man faa jàng bind bu bees bu la dolli ci sa diine, dolli la ci sa àddina. Yooyu di yu am solo. Musaabaqaat yi, xeetu concours yi, concours alquran yi, tari alquran moom it noonu, ak concours yi bindi alquran, bind alquran. Concours bi gën a fës ci concours tari yi ci Ramadan mooy concours bi waa Sénico di def, Abdoulaye Dia. Concours mbindum alquran, ki koy def mooy borom C3S, Alhaji Serigne Seck. Musaabaxaat yooyu, concours yooyu bokkaat li nga xam ne moom it day duggaat ci dimension xam-xam bi. Yenn ci géew yi di waxtaane alquran, di ko firi, ñii di waxtaane Serigne Touba, yi di waxtaan ci diine ji ak masala yi. Macha Allah, nga xam ne daanaka dëkk bi day xaw a mel ne fépp daara la, pénc yëpp wala pénc yu bari daara la, soo fa demee woon fa jàng. Loolu da nga koy fekk muy loo xam ne sëriñ bi ak njaboot gi ràññeekoo nañ ko lool ci weeru koor. Nga ñëw ci dimension bi nga xam ne muy dimension koom-koom bi. Xam ngeen ni koor daa ami bagaasam yoo xam ne ñiy dem Dubai ak Chine, saa bu jublusee dañuy duy seeni magasin ak bagage ci koor. Jigéen ñi di ci xalaf xalaf yi di jënd. Am nañu ay bagage de ba mu doy, Waaye teewul ñuy dugg ci magasin yi di jënd. Nga xam ne ñiy wuti koom moom weeru koor seen traite la. Xeetu ndab lu rafet lu ne lu ñuy lekkee, pot bu rafet bu ne bu ñuy naanee, jigéen dañ ko jënd yóbbu ci kër yi, defaraat napp yi, xeeti ñam yi neex yi ñu di ko jënd, mboolem ñi koy jaay dañuy jaral. Xeetu naan yu neex yi mboolem ñu koy jaay dañuy jaral. Xeetu mbubb yu yiw yi, xeetu jëllaabi yu sell yeeg jekk yi, ñi ko jaay dañuy jaral. Ñi jaaykatu kurus yi day tàmbali jaral. Ñi jaay alxuraan xasida dañuy jaral. Ñenn ñi ko man sax day yeesal seeni kër, yeesal seeni meuble ngir koor, defaraat seeni làmp. Nga xam ne kooku it beneen dimension la boo xam ne ñi ci yëngu xam nañ ne koor am na lum leen dolli lu bari. Kon gis nga koor ci murit gi, mboolem dimension benn bu ne ci bii, soo ko gëstoo, dimension bu yaatu la boo xam ne murit yi ñoom dañ koy dund dundin wu am solo woo xam ne dañ ci yokkoo ci seen diine, di ci yokkoo ci wàllu xam-xam, di ci yokkoo ci wàllu defar seen bokk, di ci yokkoo ci wàllu koom-koom. Mu am nag ay wattandiku yoo xam ne ndax Sëriñ Tuubaa lam doon wax ñooña bu leen masaan di waajal ngir koor: duumu ala tafaqudi qulubikum, duumu ala tafaqudi qulubikum, dee nemmi ko seeni xol, ndax seytaane bañ cee ji njëmbat loo xam ne, ndax moom xam na ne dañ koy tëj. Fa inna al aduwa alima bi iqtiraabi xabsihi, xam na ne dañ koy tëj, waaye bëgg na ba lañ koo tëj mu jëmbat njëmbatam ci seeni xol yoo xam ne mooy yàq seen diine ba mu may Yàlla yi dikkee duñ ko mën a taataan. Lii la leen daan wax. Moo taxit bu ñu Yàlla mayee évolution bi am ci Ramadan ci dëkk Serigne Touba bi, ñu di ko dunde noo xam ne ku fi dikk gis ko da nga ko xemmem, ku fi dikk gis ko da nga xam ne fii ñu ngi dundal Ramadan bi siyaami wal qiyaam, di ko woor, di ko taxaw, di naafila, def xeeti njëkk yi, xeeti teraanga yi ak xeeti mbaax yëpp. Waaye nag nañ bàyyi xel seytaane, ndax seytaane day am madaaxil. Léeg-léeg mbir day jóg mooy la bu ko def mënoo ko, koor bu ne mënoo ko. Seytaane moom amaana am na fu mu daan de ci wàllu koor, waaye am na fu mu daanut. Waaye nag bu ñu Yàlla may lépp it, nañu dekk li ñuy wax ay garde-fou di wattandiku, ndax seytaane am nay madaaxil, duggukaay yoo xam mën na faa jaare yàqal nu xéewal gi nu Yàlla defal. Am na ñoo xam ne njëlbéenu woor la ñuy woor, njëlbéenu koor, buñ doxee tuuti nga gis ñu soppi, daldi wori ñoom, te feebar taxut, sonn taxut, lu tax dara taxut, yow daal noonu rek nga ko defee. Kooku Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul. Restaurant yi ubbi, yenn ti restaurant yi ne ci ay roq di ubbi bëccëgu woor koor dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, yooyu it yu mat a bàyyi la, ndax seytaane dafa bari doole. Ki nga xam ne bëggut a lekk te bëggut a naan, waaye mi ngi romb saa su nekk ñam wuy xeeñ ak naan guy sedd, loolu mën na koo xiirtal ci mu defee ne yëf yi woyof na, war naa mën a lekk. Bokk di ci lii mat wattandikoo te mu nekk phénomène bi xew, mooy saa buñ xasee ba reer ba xasee ba julli timis ba noppi ba ne ci naafila bi, dëkk bi day xumb lool ci ay gone yoo xam day mel ñuy sport di wër dëkk bi di daw, dir bi dir bi dir bi nekk ci koñ yi topp di daw di sëpp jëlañ di entraîner. Te waxtu woo ko ñu ngi naafila ci jàkka yi, allahu akbar ak alquran ci. Nga gis mbedd yu fees dell ak gone yoo xam ne nan dañuy entraîner di xel lu daw. Lu yëfi seytaan rek la. Tey loolu dafa lu bees la, phénomène bu bees la, moo tax lu mat a artu la, ndax loolu mën naa xëcc ñeneen ñeneen ci jàkka yi te ay gone ñuy fekk si ñii.
Te sax nag du worma waxtu woowu nga xam ne sëriñ bi ci boppam mi ngi ci naafila, donga yépp ne ci naafila di jàng alxuraan, di tudd Yàlla. Yow nga bokk ca ba noppi beddi ku dem sol say yu gàtt di wër mbedd yi di daw ak ay yuuxu. Yoolu it lu mat a bàyyi xel la. Yi ñuy waxit xeetu njekk yi jokkalante diggante, surtout diggante jigéen ñi, ay suukaru koor, nga xam ne defaru bokk moo ko tax a jóg, léegi mu indi ak yàq. Ndax jox la suukaru koor nga xeeb ko, santoo waaye nga xeeb ko, def ne ki la ko jox war na laa jox lu gën lii wala lu ëpp lii, tax nga di ca toftal ay baat ngeen di ko jokkalante bu mujj yàgg diggante di ca yàqu. Kon la ko taxoon a jóg mooy defar ak bokk, silatu rahim. Tey safaan ba dikk, xatu rahim, te mooy doguk bokk ak ŋaayoo gi xuloo dugg, kooku ëpp naa def. Te mi ngi am. Xërit mi ngi am, xër ci jënd, te kooku yàq la, te Yàlla kenn du ko jaamoo ak yàq. Boo santee Njaay bëccëgu weeru koor, da ngay defe ne yow boo dogoo lépp mën nga koo lekk, lépp mën nga koo naan. Ngay jënd di jënd di jënd ci ay lekk, jënd jënd ay naan yoo xam ne bu bët setee da ngay dem fekk ñu juug ko ci buntu ba. La ñu jënd boo ko defee ñetti xaaj, benn ba duñ ko lekk, duñ ko naan. Kooku yàq la, te it yàq baaxut, yàq dafa xaraam. Te Yàlla kenn waru koo jaamu bari di ko moy. Alal kenn du ko yàq, alal dafa cher. Bokk na ci it seytaane fi mu ñu mën a jaare mooy po mu bari mi. Am na ñoo xam ne fii ne lido bi ñuy carte, ñoom saa bu weer wee teroo ñu wuti ko di ci passé seen bëccëg, carte ak damier. Déedéet, loolu bokk na ci liy yàq sëb liggéey, ndax yépp rijsun min amali sheytaan, ni ko Alxuraan waxee la. Yooyu yëpp ci bagage seytaane la bokk. Nga di ko tuddee passe-temps ak rey temps ak jeexal sa bëccëg ak bañ a yëg koor gi. Mënoon ngaa bañ a yëg koor gi ci neneen. Demal ci géew yi ñuy waxtaane xam-xam, seetal ëpp sëriñ nga dem yeesal fa sa alxuraan yi la Yàlla jox, wala fer wu ijji nga ne balaa koor a jeex bëgg na maa fer ijji, wala masalay koor nga dem muraaja ko, nafaraat ko ci borom xam-xam yi. Mees naa dundalee koor, man na mees naa raye temps wu koor ci anam yoo xam ne da lay yokk ak jaamu Yàlla, waaye du la ko wàññi. Waaye lido yi ak carte gi ak damier bi, kooku moom bokku ci. Wala sax temps bi yëpp nga def ko ci ceetaan mi, télévision yi, seetaan am po, wala sax internet bi nga xam ne moom foo tollu yaa nga ca di wëlbati rek, fu ne nga xool ko, fu ne nga dugg fa. Te am na ci loo xam ne day yàq sëb liggéey, say koor, waaye du ko defar, day wàññi saw yiw waaye du ko yokk. Kon ceetaan mu bari moom it léeg-léeg mu dugal la ngay seetaan yoo xam ne lii bokkul ci koor gi wala dafa safaan ak koor gi, ndax am po kese la, kese la. Te Sëriñ Tuubaa daana jàjj di taral, li ko Cheikh Bachir waxee, da daan taral ay waaraateem, di taral ay jàjjeem ci mboolem xeeti po yi laata ñuy dugg si Ramadan. Moo tax xët yooyu ci faslun fi shukur te muy wax ci Ramadan lu matoon retiré la, di ko jàngale waat ci école yi ak ci daara yi, ndax sëriñ bi ana fan la tegoon weeru koor. Da ko faram fàcce, faram fàcce gu yéeme, da ko tàmbalee ca Shaaban ak Ramadan ak naafile yi ak koor yi ak bernde yi, njàng mi, mbind mi, ba ci sax imaama gi ci jàkka ci ak ñi koy def. Lenn lu ci nekk sëriñ bi da caa taxaw di ci liggéey ëpp liggéey. Kon nan wattandiku bu baax a baax a baax di dugal loo xam ne ci biir liggéey bi loolu da ko yàq wala muy wàññi yiw wa te amul njariñ. Kon nañu fexe bu ñu wooree ni suñu biir woor, nga fexe ba say bët woor, nga dogu ne dinaa fexe insha Allahu ba weeru koor bi du ma seetaan dara lu Yàlla gërëmut. Nga dogu ne dinaa fexe ba weeru koor bi du ma ci déglu dara lu Yàlla gërëmut.
Sama tànk bi du ma ci dox dara lu Yàlla gërëmut. Sama loxo bi du ma ci laal dara lu Yàlla gërëmut. Sama biir bii du ma ci def dara lu Yàlla gërëmut. Sa juróom-ñaari cër yëpp bu ci nekk bi nga ci njëlbeenu koor nga jaayanteeg Yàlla sa borom, dimbandikoo ko. Gannaaw koor moom tattaquun lay jëriñ, te mooy wattandiku yi ba nga xëy am taqwa, nga fas yéene kon len lu ne ci yi nga di ko wattandiku, di ko wattu, di ko muraqaba, di ko wattandiku, di ko fuglu, di ko sàmm. Njëlbéen koor ngay am googu dogu, am googu jaayante, ñaan Yàlla mu dimbali la ci. Te bis boo xëyee gën koo yeesal, incha Allah, sa weer koor jeexee nga def la Sëriñ Tuubaa waxoon: sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor kat du ñàkk lekk, ñàkk naan rek, du ñàkk lekk, ñàkk naan, loolu rek ay koor. Ndax sax boo demee ci Masalik mi ngi wax ne baraana koo xam ne day woor, waaye su ndogoo day lekk, lekk, lekk ba mel ne aw nag. Mu daal di nag defe ne nag moom moo xadd kaaba ga, tuyaa ba koor yépp moo ko boole. Fekk déedéet, déedéet. Xam nga benn njaayeen dana ma wax ne man sama koor moo dàq bu ma wóorut. Nee na bu ma wooree mooy dàq bu ma wóorut. Ma ne ko nu muy dàqe? Mu ne ma samay lekk ci lay gën a neex, samay naan ci lay gën a neex, damay toog sama saal. Ma ne ko ah, du woon jublug diine de. Diine de ba muy woorlu ngir nga xiif a tax, ngir nga mar a tax, ngir nga am tumurànke soo xam ne bokkut ak ba woon moo tax. Waaye fekkee yow boo kooree ngay gën a lekk lekk yu neex, ci ngay gën a naan naan yu neex, ndax yow soo noppee yow koor dana la mën a yar. Waaye kon ñu wattandi ko madaaxil la seytaan, mooy seytaan fi mu nu mën a jaaree ba yàq suñuy liggéey. Sëriñ Tuubaa dafa ne koor mooy nga fexe ba sa cër yëpp woor, cër yëpp bañ a juubu, ndax cër boo ci xam defal neexul Yàlla rek xam ne juubu na. Wa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Kon kooku loolu mooy koor. Kon ñëw naa ci Sëriñ Tuubaa ni mu jàppe woon koor ak ni mu ko doon waajale ak ni mu ko doon dunde. Li ci nekk am na ci cëslaa ci Alquran ak sunna. Nan la daan waajale taalibe yi ñu dunde ko koor, dundale ko koor. Ana koor yan dimension la am? Te benn bu ci nekk yaakaar naa ne ku dund ci dëkk bi di amul seetlu da nga ko gis. Wa hakaza, ñu wattandiku it lépp loo xam ne daf ñu yàqal koor ci xeeti wax yi, ci xeeti jëf yi, ci xeeti yéene yi, ci xeeti comportement yi. Kon mbokk yi, ñu ngi taxawlu foofu di dellu di sant bu baax commission culturelle bi ci boole gi ma boole ci yiwu mag wi, ndax lii moom yiw la woo xam ne ku ñu ci boole yow kenn waru laa sant, yow yaa war a sant. Ñu ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo ko jiite, boroom yokk seen kàttanuk biir, seen kàttanuk bitti, yokk seeni man-man, àggale ci seeni yéene ci dundal weer wi, waaye liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi, ci sàmmal ko ndoonam lii nga xam dafa bokk ci ndoonam bi nga xam ne moo ko liggéeyoon bàyyi ko fi. Yàlla Yàlla defal leen ko, defal nu ko, te nangul nu suñu lépp, nangul nu suñu jaamu, nangul nu suñuy tuub, nangul nu suñu ñaan. Kon aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum. Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmi din. Amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Moustapha, jërëjëf ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nga ñu ko tey, mu jëmoon ci wàccuwaay wi nga xam ne weeru koor, shahru ramadanul mubarak, am na ko ci yoonu murit. Muy waxtaan wu am solo woo xam ne jàpp naa ne ni ko nit ñi teewloo rek tegtal la ci am solo gi. Ñi ko topp ñëpp tamitam amuñu sikk sàkk ne danañ ci jariñu bu baax a baax a baax. Daanaka amul luñ ci taaliq lu bari ndax leer na naññ. Ci lu gàtt rek, Sëriñ Moustapha duggal nañu ci xamal ñu mawdox bi ci boppam, te mooy wàccuwaayu weeru koor ci yoonu murit. Mu njëkk taxaw ak ñun ci yoonu murit, mu wax ne al muridiya, bu ñu ko waxee rek tariqa la, tariqa suufiya, ay mutasawifuuna lañ. Te tasawuf kenn kenn ku ne xam na ne dafa am manhaj bu leer ci tarbiya, wala boog mën nga ne tasawuf la ci ëpp solo ci ab liggéeyam mooy tarbiya. Tarbiya boobu muy def nag dafa bokk ca jumtukaay ya muy jëfandikoo ngir amal ko, mooy lii ñuy wax xiif, mooy.
Mooy nit ki xiifal boppam ba nga xamante ne nii dana àgg, ruuxam dana àgg foo xamante ne ni des na ko mën a defar. Mu mel ne mutasawifoone yi, loolu bokk na ci li ñuy jëfandikoo ci defar nit. Kon nag faaw rek koor dana am wàccuwaay ci ñoom, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala bam santaane woor, wax ne: "Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna", la ca teg ne sunu Boroom farataal na ci yéen ñi gëm Yàlla, ni mu ko farataalee ci ñi gëmoon Yàlla jiitu leen ñuy woor. Waaye la ko tax a jug rek mooy defar leen ba ngeen ragal Yàlla. Mu ñëw ak ñun ci baatub ragal Yàlla boobu, daraja jim am, nga xam ne bu ñuy defar nit, fañ jëm, fañ bëgg a àgg ak moom mooy mu ragal boroomam, te mooy lépp lu muy def rek ngërëmal suñu Boroom la cay seet, lépp lu muy waytandiku rek merum suñu Boroom la cay ragal. Waaye ragal Yàlla googu dugalaale baatub taqwa, dugalaale li ñuy wax fegu, fegu muy loo xamante ne nii ñaar yooyu ba dajee ci doomu aadama rek, daanaka day daal di àgg nag ca daraja ya gën a kawe ci ñi nga xamante ne nii dañoo sóobu yoonu suñu Boroom. Nga xam ne baat boobu daal, buñ koy tënk, dañuy wax ne weeru koor, li tax mu mën a am wàccuwaay wii mooy day weer woo xamante ne nii dafa ànd ak jumtukaay bu ama am solo ci wàllu tarbiya. Moo tax faw rek nit tasawuf yi dañ koy fonk, te yoonu murit doon yoonu tasawuf. Kon nag faw rek mu fonk lii nga xamante ne nii mooy weeru koor, ndax daf koy jëfandikoo ci li ko tax a jug, te mooy defar doomu aadama ba mu sell, ab xolam sell, ay cëram sell, lépp mu delluwaat ko ci boromam bi nga xamante ni moo ko bindoon. Daanaka noonu la duggee ak ñun ci waxtaan, waaye ñëw ak ñun nag ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, naka la daan waajale weeru koor. Mu dellu ci nag ci delluwaay boo xamante ne ni mënee suta am delluwaay bu ko gën a wér, te mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir ci téereem boobu nga xamante ne ni mooy Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne daanaka moo indiwaat doxeenu Serigne Touba, wala bokk lu bëree bëree bëri détaillé nañ ko foofa. Mu wax nan la Serigne Touba daan waajale weeru koor bu koor masaana jub si. Loolu yaakaar naa ñiy topp waxtaan yi jëm ci sëriñ bi ñëpp dégg nañ ci waxtaankat yi ñu wax ne sëriñ bi moom ñaari weer yii fu mu masaana jubsee, ñëpp dañuy seetlu ci moom ak soppeeku ak waajaat ak beesaat ngir gën a jëm ci boroomam, te mooy weeru koor ak weeru rabiul awwal, te mooy weeru gàmmu. Kon mu wax ne sëriñ bi bu weeru koor masaana jublu si, léppam da koy jëmale, da koy gën a jëmale ci boroomam, ndax sëriñ bi mësta ñàkk a nekk ci boroomam. Waaye nag naka noonu lay wommate mbooloo mi ànd ak moom ñoom ñëpp ci jàjj leen ak fàttali leen seen boroom, ak fexe ba waajtaay wi war ci weeru koor ñu waajal ko, tàmbalee ko ca Shaabaan, fexe ba ñëpp rek mu delloowaat leen ci liggéeyub lislaam boo xamante ne ni lépp day tënk nit ki ba ab xolam ak i cëram yëpp ci lu neex sunu Borom, ci diggante jàng Alxuraan ak bindu ko ak soxlawoo lépp loo xamante ne ni rek lu ngërëmal suñu Borom la. Mu wax tamit bu weeru koor wi egsiwaan, sëriñ bi ni mu ko daan defee, nga xam ne mboolem lépp lu baax lu mu doon def da koy gën a yokk, waaye rawate na ca nag dundale, waaye ubbi boppam, yaatal ay buntam, yaatal ñëpp. Nga xam ne weeru koor, niñ koy faral di waxee, mag ñi bokk na ci waxtu yi nga xamante ne ni daa nañ ko ci dakk li ngir bëgg am dara ci moom, ndax daraja ji nga xamante ni weeru koor am na ko ci sëriñ bi. Bu masaana ñëw, bernde yi day bëri lool. Bernde yi nga xamante ne nii suñu mbokk mbusoobe yi ñoom aajowoo nañ ko lool, daawul dakk benn yoon. Waaye nag bernde yi doonutoon bernde yooyu kase, bernde yi yaram, waaye bernde yi ruux tamitam mi ngi woon ci biir, ndax sëriñ bi ko daan toppatoo lépp loo xamante ni day yéwénal jaamu Yàlla ak taalibe yi la. Mu joxe ci misaal ci bu masaana julli si gee ba noppi, ni muy tànnee ñoo xam ne ñooy taxawu nit ñi ci julli taraawix yi, door a dem ca kër ga nag moom taxawu njabootu boppam ci wàllu woowu. Joxoon ko yitte lool di seet ña nga xamante ne nii suñu Borom defal na leen ci ak xam, am nañ ci ak xereñ ci mën a taxawu Alxuraanul Karim, nit ñoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci seenu melokaan, boo xam ne bu ñu leen jiitalee ci kanamu nit ñi ñëpp seen xel dana ci dal, dana ci sedd, mu daan def loola. Kon loolu lépp dugg rek ci biir waajtaay wi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko waajala weeru koor, waaye daan ci yóbbaale mbooleem ñi nga xamante ne ni ñoo aju ci moom ak fuñ mën a nekk. Mu wax ne weeru koor daal dafa mel ne dafa am benn particularité ak Serigne Touba. Ni nga xam ne Alxuraan dafa am particularité ak Serigne Touba, mu wax na ci am na ci ñetti maxatta yoo xam ne Serigne Touba am na ko ak weeru koor.
Ci weeru koor la jaayantoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko liggéeyam bu mag bii nga xam ne ci la doon yeesala sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu gis ne bi mu nekkee ci biir liggéey bi itam, bu weeru koor egsee day mel ne day gën a yeesal ak laxasaayam ci biir liggéey bi. Ñu gis ne bi Yàlla defee ñu yóbbu ko ca dëkk yu sori ya, mu nekk ci ak tumuranke gu metti, teewut mi ngi dundal weeru koor ci dund goo xamante ne nii jamono yooya lam ca wax ci weeru koor, ku koy jàng tey jii da ngay jàpp ne sëriñ bi ci jàmm ju mat sëkk la nekkoon, ci ak noflaay gu mat sëkk la nekkoon, ba tax am xelam mën a xalaat bayit yu rafet yi ak wax ju rafet yi ci weeru koor, te fekk moo ne moos safaan bala dafa nekkoon ci coono yu metti. Loolu sëñ Moustapha da nga junj lu am solo loo xam ne ñun duñ ci bàyyi xel, mooy Sëriñ Tuubaa li muy bind ñun mu di ñu yéem ci kawe gi ci digganteem ak boroomam, waaye ci wan waxtu la ko doon bind. Ku gis yaa xayra dayfin da ngay jàpp ne sëriñ bi daa toog ci këram di ko bind, te fekk mi ngi ko fekk ci coono yu méttee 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 métte. Ñi nga xamante ne nii ña nga ca noflaay yi gën a mat, day mel ne yëg-yëg bi ñuy am ci weeru koor sax jegewu ko benn yoon. Moom nag mu ne ci jafe-jafe yooyu te teewut nga gis fi ko weeru koor àgg. Kon day wane rek ne moom bàyyiwut ba ne ca liggéey ba door caa jëme noonu, waaye naka jekk daf cee nekkoon. Beneen maxatta bi nga xamante ne lu ñu bàyyi xel la ci dunduk Sëriñ Tuubaa ak weeru koor mooy suñu borom defal na ko liggéey bii mu doon liggéey, lim jaayante woon ak boromam ba mu demee ba matal ko, ci la ko nag suñ borom ci weeru koor la ko andil fay ga. Noonu ma ko waxee ne samadu xat awsalta lii fi ramadan maarumtu minka qabluhu bi fayadaan, te fekk la ko jiitu lépp waxoon na naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan. Kon koor noonu ko Sëriñ Tuubaa jàppe woon, noonu mu ko fonke woon, nga xam ne fu mu nekk daf ko yittewoo ba ku dend ak moom dala cay yóbbaale. Loola la fi saxal, mu mujj nekk ab saqaafa, ab culture boo xam ne daf ko fee, da ko wàllu suuf si, wàllu ko taalibe yi dëkkee suuf si. Ba tax murid yi ci yoonu murid ni ñuy dundee weeru koor, duñ ne ñoom dong ñoo koy dunde, waaye néewaana ñu gis mbooloo moo xamante ne nii jox nañ yitte ju toll noonu ak bàyyi xel gu toll noonu yoo lii di weeru koor, nga xam ne amul genn wet, benn dimension bu ñuy bàyyi. Moo xam ci wàllu ruux gi la, moo xam ci wàllu social bi la, moo xam ci wàllu xam-xam ak culture la, moo xam ci wàllu koom-koom la, yépp sëñ Moustapha ñëw na ci wax nan la ko murid yi di dunde. Loolu yaakaar naa jëriñu ci jaaraan, ñun ñëpp gis nañ ko ci diggante jaamu Yàlla yi, koor gi ñëpp ay bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ciy bokk ci koor yi, ci naafila yi, ci jàng alxuraan mi, ci zikr yi ak ci yëpp. Waaye boo ñëwee tamit ci wàllu bu'dul istimaa yi, nga gis daanaka foo toll da nga gis ñoo xamante ni ñi nga yëngu di seet ku woor bañ jox ko mu dog. Loolu moom murid yi yóbbu nañ ko fépp ba Ndakaaroo taax yëpp, daanaka foo ci dem da ngay gis ne ay ndaw sax ñoo koy def. Ay ndaw ñooy fas yéene jug fexe ba am dara, te waxtu dog bu jotee ku mu fekk ci yoon wi tamit danañ fexe ba nga dog ci jàmm. Waaye itam ñu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne Yàlla daf leen a mënewut gan, ñu néew doole, teewut ñëpp fu ñu mën di nekk rek danañ leen fa fekk, jox leen li nga xamante ni mooy seen wàll ci wàllu social. Taxawaay bu am solo la ci yoonu murid di def, moo xam ñi koy def ay benn benn wala bokk mbooloo yi nga xamante ne nii dañoo def loolu seenu liggéey. Bu dee ci wàllu saqaafa ak xam-xam, gis ngeen jataay bii ci la bokk ci jumaa ji. Loolu dem na ba wàll na fu ne, wàll na fu ne léegi ci réew mi. Ñëpp a ngi taxaw taxawaay yu nga xamante ni ay jataay xam-xam lay doon, di ca tànn ay tomb yoo xamante ni yu amal njariñ doomu aadama yi ci seenu dund la. Loolu foo dem ci marakis murid yi ak seen barab yi nga xamante ni am nañ ko fii ci réew mi ak ci bitim réew, taxawaay yu am solo lañ cay def. Joxe ci misaal yu bari, musaabaxaat quraan yi, moo xam tari bi la, moo xam mbind mi la, ak jataay tafsir alquran yeeg jàngat siratu Cheikh al Xadim ngir gën koo bàyyi xel, gën cee dundaan. Boo ñëwee ci albu'd al iqtisaadi yi tamit gis nga ko. Loolu moom yaakaar naa bu weeru koor jotee kuy dox ci tali bi rek da nga gis conteneur yi ni ñu dugg see ci dëkk bi, amul menn marchandise mu ñuy bàyyi. Nga xam ne bu ñu egsee ci weeru koor, marchandise yi day gën a amaat beneen rawaaj, day jar-jar goo xamante ne ni xam naa ne moom dana bëri ñoo xam ne dañ xool ba yàgg ñu ne dañu waroon bu koor jotee rek ñu nekk ay commerçant ba koor gi jàll. Ndax ni nga ko waxee, soxna yi moom wàllu woowu luñ ko mën a waajal dañ koy waajal, waaye tamit mbooloo mi yëpp ñëpp ay waajal koor, te loolu lépp day tegtale fonk goo xamante ne nii ñii di murid yi fonk nañ ko weeru koor, te fonkeel googu lépp mi ngi jugee ci Cheikhna Ahmadul Khadim mi nga xam ne moo ñëwoon jëmbataat fi doom ab jullit nan la war a jàppee wooru koor, ba loola royaat ci ak njabootam. Waaye mu wax lu am solo ci biir loolu lépp, muy dëgg la, Nekk na fi culture boo xam ne nit ñi bu koor jubsee rek ñëpp koy bàyyi xel, ñëpp koy waajal. Waaye waajal googu nag, ndax danañ wëy ak moom ba koor gi jeex, tax mu wàññeekuwaat ñëwaat ak ñun, fàttali ñu Serigne Touba lu taxoon mu daan waajal mag ñi bala ñoo dugg ci weeru koor. Ndax kenn ku ne xam na ne bokk na ci ngëneel yi Yàlla defal jullit yi, muy day tënk seytaane ci weeru koor. Waaye seytaane def waaye soo xam ne daal ku bëri pexe la, ndegam xam na ne ci weeru koor moom bu fa demee dafay néew doole, day liggéey balaa weeru koor gay ñëw. Loolu taxoon nag Serigne Touba ci ak mën a yaram aku xereñam, bala ñoo dugg ci koor gi mu waajal ak njabootam ba nga xam ne seytaane du am buntu bu muy mën a dugalee dara ci ñoom, bàyyee leen ko ba bu ñu àggee ca koor ga mu di leen tàyyelloo. Waaye ñu seetlu na nag li muy néew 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 doole, li ñu koy tënk tënk tënk, teewu koo mën a liggéey. Loolu nag bu ñu koy wax ngir bëgg ñëpp bàyyi ko xel, ndax gis nañ ne ni ñuy songee koor gi, bu fani Ramadan yi di dem, dañuy gis ne day wàññeeku ndànk-ndànk. Loolu yaakaar naa ñun ñëpp dañ koy seetlu ci julli barab yi nga xamante ne ni fa la ñuy defee naafila. Démb rek ku ñëw fii ci jumaa ji ngir nga am place day jafe. Tey jii da nga gis ne dana xaw a xat ba tey, waaye bu ñu demee 10 fan jëm 15 fan rek, da ngay gis mu tàmbale di yaatu. Te loolu nag, loolu taxoon Sëriñ Tuubaa daan sonal mag ñi ci loolu, ci waajtaay wi, di leen tàggat ba nga xamante ne ni danañ ci àgg ci degré waajtaay woo xam ne koor gi dana dem ba jeex te dara ci niveau bi nga xam ne moom lañ amoon ci waajtaay du ci wàcc. Waaye du ca yam sax, buñ fa jógee dañuy wëy ak moom. Loolu nag moo tax a jug koor gi, ndax la'allakum tattaxoona ji, loolu moo ko tax a jug. Waxuñu rek koor goo xamante ne ni ay fan nga ci barkeelu rek daal di bàyyi, bu koor gi jeexee ñu delluwaat ci nañ doon dundee. Déedéet, koor dafa am wàccuwaay ci lislaam, ci biir système mu lislaam, noo xam ne da ciy tabax nit tabax goo xam ne bu noppee da dul bokkat ak keneen. Ndax buñ delloo ci siiratu lislaam, siiratu ci taarixu lislaam, sallallahu alayhi wa sallam nii rek la yare woon saxaaba ya, ba tax na bëri na lu ñu réaliser ci lislaam bañ koy def ci biir ñi nga àndoon ak koor, wala boog ci biir weeru koor lañ ko defee woon. Koor daal day waxtu woo xam ne sunu borom da ci tàggat jullit bi ba nga xam ne dana mel ni mu war a mel, dana mën a nekk ci niveau bi mu war a nekk, nga xamante ne nii du ñuy wax du rës benn yoon ba keroog koor di ko fi fekkaat. Loolu nag bu yàggee ci nit ki rek day dem ba day yor melokaan woo xam ne day takkook moom. Loolu nag ci la ñuy taxawee taxawaay bi nga xam ne moom la ñu lislaam sant, ndax lii ñuy jariñoo lépp mag ñu baax ñooñu Sëriñ Tuubaa yaroon ak ñañ yaroon ñooñu ko fi bàyyil. Te la taxoon ñu man ko mooy li Yàlla sàkk woon ci ñoom ñu dundee ko lislaam, di ko rawatina lu mel na koor, dañ koo defoon ba mujj loola nekk aw melokaan wu takkook ñoom, ba tax seenug dund ci àdduna mu gàtt mu gudd danañ fi réaliser loo xamante ne ni mbooloo mu bari bi ñëwee seen ginnaaw bàyyi nañ ko, jariñu nañ ca. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax a baax ne dëgg la, wàccuwaay moom fés na, murid yi fonk nañ weeru koor, waaye nag nañ xam ne saytaane moom du bàyyi mukk. Sëriñ Tuubaa nag nam def ngir seytaane du ñu mënal dara mooy fàttali ñu bu baax a baax a baax lan mooy woor, te mooy bayit yooyu mu jeexalee wax ne Sëriñ Tuubaa mbir mi àgg na ko ci mu leeral dëgg-dëgg koor mooy lan, ne leen du ñàkk a lekk ñàkk ak naan ni ko sama classe gi jàppe. Ñu bëri ci sama classe gi bu ñu wooree moom, bu fekkee lekkuñu naanuñu rek pour ñoom woor nañ. Daanaka li ëpp ci bis bi dañ koy nelaw, wala guddi yi duñ ko, dañ koy def ci yooyu nga wax noonu, nekk ci yeneen ba nga xamante ni fajar jot na nga këpp këppal ñaari rakkaayu fajar yi, julli suba rek daal di tëdd ba digg bëccëg wala ba takkusaan, nga xam ne booy yeewu tuuti nga ciy tegaat. Loolu ñuy wax naan dañuy dàq koor, wala ñu naan dañuy rey temps ci yi nga xamante ni yëpp xew na ci ay jëfandikukaay yi nga xam ne ay fooyukaay la yoo xam ne day sànq waxtu doomu aadama. Yooyu yëpp yuñ war a bàyyi xel, rawatina ci jamono ji nga xamante ne ni lii ñuy wax ay réseaux sociaux dafa xew, te ku defut ndànk rek daanaka mu sàcc sa dund, nga xam ne day dem ba jeex te doo yëg ne sa ak dund dem na. Kon ci gàttal daal loolu la ñu sëriñ bi andiloon, muy waxtaan wu ama am solo woo xam ne dagg na aw lay ci suñu kanam ñi nga xam ne ñooy murid yi, ndax defal nañ ñu ab environnement boo xamante ne ni mënees na cee woor ci anam nga ko sëriñ bi bëggee. Jàngal nañ ñu tamit woor mooy lan, lan moo koy yàq ak lan moo koy defar. Kon dañuy ñaan suñu borom rek mu defal ñu dégg ak topp, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ne weeru koor ab promotion la boo xam ne doomu aadama bi, jullit bi, mën na cee jaare defar mbirum addunaam, defar mbirum àllaaxiraam. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waxtaan wi am na solo lool, te ku ko diglu it gis ne yéene ngeen ko doon defee. Yàlla na suñu borom nangul leen, Fay leen ngeen yàgg ko taxaw ci barke Serigne Touba. Xanaa dañuy fàttali bokk yi ne suba ak jàmm, incha Allahu taala, Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo yilif barab bi dana seq ak yéen ab waxtaan wu jëm ci wasaaya Cheikh Ahmadul Khadim, te mooy ndénkaan yu jóge ci Serigne Touba. Moom itam muy lu am solo, ku ko mën a fekk rek ak ku ko mën a topp mu topp ko. Kon dañuy jox kàddu gi. Ok, kon dañuy delloo kàddu gi rek mbokk yi, ñu wéyal liggéey bi, ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo jiite école bi nga xam ne daara ji nga xamante ni ñoom lañ dalal tey, daara jàllale leen waxtaanu njëkk wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, ñi ñi fi fekk ak ñi nga xamante ni ñoom lañ fi àndal. Di remercier sëñ Moustapha, suñ conférencier bi nga xamante ni def na prestation bu am solo, ak modérateur am bi aussi. Di remercier commission technique bi waral jotaay bi ak membre d'organisation bi yépp. Waaye tamit remerciement yépp dañ koy jël teg ko ci loxoy Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ni mooy responsable bërëb bii ñu nekk. Ci loolu nag sant nañ ñëpp. Xëñ na liñ tey lim nekk un jour, bis boo xamante ni du bis bu ñuy jàng, ba tax na du yomb pour ñu mën a dajale élèves yëpp, ndax lii moom njëriñ la, njëriñ loo xamante ni képp ku ko teewee defe naa ne ak njàngat rek nga ciy jële. Ñu ciy sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Man nag maa jiite école bi ñuy bi fi ñëw tey bi ngeen dalal, ñu koy wax groupe scolaire Borom Nasru, nekk fii ci ñaari Baay Faal ci côté Daaru Minam bi. École bi nag daaw lañ ko ibbi, xam ne ren mooy deuxième année. Yàlla dimbali ñu daaw ñu amoon élémentaire ak collège. Ci ndimbalu suñ borom ñu am ci ay résultats yu tax ren ñu am ibbi fa secondaire, ñu am fa classe seconde. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, école yi ci Touba moom daanaka comme bërëb bi bu fekkee ne nekkul bërëb boobu moom du ñàkk léeg-léeg nga xaw cee am ay jafe-jafe concernant moo xam soit loyer bi ak yu ni mel. Ba tax na day nekk kër yoo xamante ni moom la ñuy jël rek soppali ko ab école, ba tax classe yi aussi du méngoo classe yi nga xamante ni moom la ab école di dëppoo. Waaw, loolu moom xaw nañ cee am googu jafe-jafe. Comme nag am nañ élémentaire, am collège ak secondaire, boo amul assez de classe rek parfois mu xaw a poser tuuti problème. Moo tax suñ moyen bi ak secondaire bi ñëpp mënuñu fi woon a daje, parce que heure bi soit day fekk am na ci ñu nekk ci daara ja di jàng. Donc loolu moom moo waral xëñ na mbooloo mépp mënuñu woon a ñëw. Te it c'est la première fois, comme ñun dañu ci dugal ren rek, ndax suñu mbokk taalibe bi sëñ Mamoun Fall moo ñu ci boole dugal ñu ci. Xamuñu woon ni organisation bi di demee dëgg-dëgg, waaye day loo xamante ni comme mbiru conférence la jëm ci koor gi, ñu xam ne foofu boo fa demee lu fa mënti xewit ak njëriñ dong nga fay jëlee. Moo tax ñëw gi xaw ñoo bett nii. Waaye nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax njàngat yi nga xamante ni jëlee nañ ko fi, te xam naa ne ñàkkul ne sama xale yi ma fi àndal ak sama collègue yi ma fi àndal jëlee nañ fi njàngat man yi nga xamante ni noté naa ko ci. Di sant madame Diop, moom moo ànd ak xale yi, ak monsieur Diop ak monsieur Niang ñi ngi fee ci ginnaaw. Di sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Comme ñun c'est la première fois aussi, moo tax peut-être tenir parole bi danañu xaw a diis tuuti, waaye sant nañ bu baax a baax a baax a baax, sant nañ commission bi bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf sëñ. Ok, jërëjëf sëñ, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا.